Kon réew mi, est-ce que duñ ko jox Ousmane Sonko? Xam naa fa la ñuy duggee rek def benn transition.
Oui.
Waxtaanee li nga xamante ni moom mooy actualité bi nag, mooy affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr.
Ousmane Sonko, ba may tàmbali politique juddoogut. Du ma nit kuy contre nit. Damaa gis ci moom yetti yëf yoo xam ne ku ma ko gis ci yow rek, maanaam damay maa yow daanu jàmmaarloo. Un, waxkatu lu dul dëgg la. Ab soskat la, ab yeekatu fitna la. Dama la wax ni waxkatu lu dul dëgg. Man damaa nekk député Assemblée nationale.
Lan mooy firnde bi?
Wax foofu laa jëm ci. Damaa nekk député Assemblée nationale. Mu ne député yi duñ fay impôt. Koo romb ku ne ci mbedd mi rek mu jàppale sàcc. Parce que député moom mooy digle impôt. Mu ne ñoom duñ fay impôt. Te loolu la ma wax dëgg, parce que fii Sénégal booy fay impôt, ki la fi ngay liggéey la ñuy daggee impôt bi ci sa salaire, yóbbu ko trésor.
Trésor.
Kon yow bu fekkee dagg nañ sa salaire, ka ko dagg bu ko yóbbuwut warul tax nga ne député duñ fay impôt. Député bu fay na impôt, xëy na ka ko dagg moo ko yóbbu.
Moo ko dugg.
Loolu moom en tant que inspecteur des impôts waru ko umpale. Kon bu ko waxee, xam na ne waxu pour siiw pour dem Assemblée nationale. Benn affaire 94 milliards Mamour Diallo yi. Yim ne daf ko détourné, dara du ci dëgg. Mamour Diallo détourné wul un franc. Mu yàq un franc détourné wu ko, mu yàqub deram, yàqub deram ba finalement xëy na sax loolu mën naa moo ko bokk na ci li ko jëlee ci réew mi, parce que nee na demoon na sax ba ne moom xam na fi banque bi mu nekk ak compte bi mu nekk, 46 milliards.
Kon est-ce que nekkul Mamour Diallo loolu moom moo tax mu def la guerre des audios?
Xaaral ma ñëw rek, xaaral ba loolu bu ñu ci accès mën naa ci tontu. Donc kon maanaam fenn wu toll noonu nga ne diw détourné 94 milliards, te gis nga boo demee trésor, bu la neex journaliste nga investigation, amul benn 94 benn dërëm bu génnee sa trésor boo xam ne dafa jëm ci titre foncier boobu bu dem ci loxo poosu Mamour Diallo. Kon lam ko waxal du dëgg. Bi ci des mooy nitu fitna la. Maanaam keroog ji bu la neexee ñëw ci affaire Adji Sarr ji, biñ ko fi jiiñee viol, au lieu moom mu am gor jànkonte ki ko jiiñ, mu ne dañ maa complot, woo Sénégalais yi ne wàcc leen ci mbedd mi jaay seen bakkan ngir man. Nit ñi ba 14 nit faatu fi ci Mali foro, ay milliards yàqu ci. Kon nit ki bu ma xasee xam ne kii un day sos, day fen, day yoo yee fitna, day dafa nekk àq ci man sama diggante waa Sénégal, ma ne leen kii du nit ku baax. Kon contre ma Ousmane Sonko, li muy def laa contre, te li muy def daa baaxul. Xam nga loolu malheureusement Sénégal nag ni ñuy politique moo maanaam ni ñu koy présenté mooy boo bu nit ki defee lu bon, boo ko waxee, au lieu moom mu xool boppam wala nit ñi xool ko, dañ naan non non, daf ko contre. Léeg-léeg sax nga wax dara ñu ne non non, lim nekkut ci gouvernement Macky Sall moo tax may wax li muy man. Macky Sall su fekkoonte ne wax lu ma neex rek moom fay bàyyi, kon du ma fa jóge. Ndax man naa ko toog, mais dama ko deful. Su fekkoonte ne man maa bëggoon a toog, du ma fa jóge, parce que nag la ma amoon ci Macky Sall moom, gëw ma ne kenn am na ko ci moom ci réew mi. Jege gu ma ko jege, jege gu ma jegee jabaram, loolu man dong la ko Yàlla joxoon. Mënoon naa bis bu Yàlla sàkk na ba ma fay nekk may wàcce ci milliard, su fekkoonte ne guerre ak corruption daf ma intéressé. Waaye man liggéey bi ma doon liggéey moom intéressé, mooy tax ba ma fa jógee génne wàllu ma dara. Kon encore une fois, Sénégal nag moom moo àgg foo xam ne nit ñi li ñu bëgg mooy maanaam dama wax toujours ne Sénégal dañ ko mooñee ci fen. Nit ñi dañuy dem ba dëggalu fen, maanaam gëm fen wu leen di bégal moo gën moo leen gënal gëm dëgg gu leen di naqari. Ñu dem a dem ba naan fen wuy defar moo gën dëgg gu yàq.
Dëgg yàq.
Réew moo xam ne nee nañ 95% ay jullit lañ, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne jullit du fen. Sénégal ñu dem bay daganalu fen. Réew mel noonu nag, boo fi dee wax dëgg da nga am ay jafe-jafe. Waaw, Sénégal dégg dëgg moom daf leen xaw a jafe, maanaam ku leen di maawa la nga wan yombalal lu jafe moo moom leen moo leen gënal kuy wax dëgg. Waaye lii moo tax ma sabaanoog moom. Gis naa ne nit du wax dëgg, day sos te yeekatu fitna, te nag yett yi dara da baaxu ci réew mi.
Mais li ñu jaaxal mooy, sëñ Moustapha, yow musuñ la gis nga wax ci Ousmane Sonko loo xamante ni lu positif la. Yàggul dara war na wuy ji li nga xamante ni moom mooy procès bi mu doon wax ni moom du ko def. Mu dem ba ci biir ne léegi dina ko def.
Ah, kon léegi yow nangu nga ne fenkat la, parce que lam ne woon du ko def, nee nga def na ko.
Waaw, xam nga loolu aussi.
Yow maa yow kon da ngaa contre Ousmane Sonko xanaa.
Sëñ Moustapha, xam nga waxin la, parce que contre bi moom xam naa ni doo contre nit, mais xam naa ni jikko ji wala ay position moom ngay contre. Muy audio yi nga xamante ni dégg nañ ko fi ba ñoom sax ñu sukkandiku ci. Kon da ngay dafay mel ni da ngay gis ni kon Mamour Diallo, kon li ko Ousmane Sonko jiiñoon ne 94 milliards yi moo ko métti, moo tax mu piégé ko.
Déet, astaghfirullah lazim.
Loolu lañ jàpp bokk.
Ah déet, dafa nag. C'est-à-dire que dañoo jàpp ne Mamour Diallo daa bokk ñi piégé Ousmane Sonko mooy d'abord Ali Kalaj ji.
Ousmane Sonko. Waaw.
Ousmane Sonko moo jiiñ ne Mamour Diallo dafa détourné 94 milliards sénégalais yi. Te dara du ci dëgg. Loolu boo ko méngalee Ousmane, maanaam Mamour Diallo muy nëgg sërëxal Ousmane Sonko, Ndëgg sërëxal Ousmane Sonko moo gën détourner 94 milliards sénégalais yi, parce que loolu dafa garaaw te na mu ko waxee dara du ci dëgg. Maintenant, pour le cas Mamour Diallo, ba ñu ci des dañu delluwaat ca départ ba, parce que Sénégal aussi ñu nuy aborder mbir dafa baaxut. Lan moo xew? Ousmane Sonko dafa am jigéen bu tudd Adji Sarr porté ko plainte, ne ko da nga maa violé. Ousmane Sonko ne xam naa xale bu jigéen bi, fa mu doon liggéey daanaa fa dem, daana ma bës, waaye violé wu ma ko, c'est un complot. Gis nga viol bi, ndax violé nga ko, ndax violé wu ko, sëñ Fay, du ma ko dëggal, du ma ko weddi. Xamul tax day tax weddi gi sax lay gën a def. Damaa wóor na ñett ñii rek ñoo xam ndax viol am na wala amul: Yàlla subhanahu wa taala, Ousmane Sonko mi ñu jiiñ ak Adji Sarr mi ko jiiñ.
Waaw, loolu la yàgg nga ko wax moom.
Ñoom ñett dong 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 ñoo xam. Keneen lu ci wax lu nga def, da ngaa waxee sa far ak sa bëgg-bëgg. Maintenant li nga xam ne aussi xam naa ko, lam ne woon moo ko yóbbu foofu may faju, xam naa ne waxul dëgg. Waaw, xam naa ne waxul dëgg.
Ah, sëñ Moustapha nag, yi ngay révélation yi ngay joxe nag dafa xaw a doy waar.
Non, xam nga moom daf ne moom boo déggee ci wax nee na li mu doon wër mooy ku ko def massage thérapeutique, xam nga ko wax.
Waaw.
Nee na massage thérapeutique la doon wër. Sëñ bi, massage thérapeutique ña koy def dañ koy jàng. Or Adji Sarr moom jóge ci àll ba.
Waaw, mais cabinet boobu aussi, cabinet boobu.
Du Cabinet, non, cabinet bi amul massage thérapeutique, massage de confort la, maanaam xale yu jigéen yu lay ba sa yaram neex. Loolu la fa am. Non, loolu moom kon loolu waxul dëgg, du faju yóbbu ko fa, parce que ñooñu duñu faj gannaaw kuy métti. Ñooñu xëy na mën nañu laa bës sa nga bëgg, waaye damaa jàpp ne bu dee bésu mbégte, borom ñaari jabar maanaam am nañu ko bësal bésu mbégte. Kon encore une fois, la ko fa yóbboon muy faj du dëgg, parce que lay wi mu lay boo ko déglu daf ne benn xaritam moo ko fa yebal. Ba yàgg mu ne sama médecin moo ma fa yebal.
Mu ne sama sëriñ jox na ma si ndigal.
Xaaral ma ñëw rek ba àddunay tukki. Ousmane Sonko du la ne médecin sàngam ma fa yebal, parce que médecin du yeble foofu. Médecin bu lay yebale ci kinésithérapeute la lay yebal. CTO wala centre national d'appareillage wala cabinet médicaux yi nga xam ne dañuy am kinésithérapeute. Foofu la lay yebal. Bu fekkente ne da ngay def massage thérapeutique. Loolu moom moo ko massage buy faj. Ñii faj lañ la, docteur bu lay yebal ci docteur la lay yebal, waaye du la yebal ci ay xale yu jigéen yu lay bës. Dégg nga la kon loola moom dañ koy dindi. Bi ci mooy docteur bi xaritam bi, docteur xaritam bi xëy na, mais docteur moom du ko yebaloo. Bi ci des mooy pour mu wutu lay, xam na ne wax, xam na wax na lu rëy, parce que ginnaaw daa wan nit ñi ne nit ku sell la, ba ay nit sax tudde ko Ousmane mu sell mi. Bu demee ay xale yu jigéen di ko bés, mu ne damaa laaj benn oustaz, mu ne ma mën naa nekk. Ba àdduna tukki, Ousmane Sonko du la ne oustaz sàngam laa waxal, parce que xam na ne moom waxul dëgg. Amul benn nitu diine gu ñeme naan nit ki mën ngaa dem ci barab boo xam ne ay xale yu jigéen ñoo la fay bës, mu di la ko dagana la. Am te ko nag Sénégal bari na sëriñu làmb yoo xam ne lu nit bëgg mën nañu ko dagal, waaye nag lii moom du la wax mukk ne maanaam moo ko fa indi. Bi des même booy déglu, man déglu naa ko mel ne Ndeye Khady Ndiaye nee na ba fa Ousmane Sonko jëkkee ñëw, daa fëgg bunt bi, ñu ubbil ko, mu ne ndax fii du Imogène? Nee na ma ne ko non, du Imogène. Ndeye Khady Ndiaye pour expliquer lu tax mu laaj Imogène, mu mel ne kuréel, mais nee na suñ ñaari numéro téléphone yéen niru. Waaye sëñ Faye, ñaari numéro téléphone booy xam daa da nga caa jum ci si ab ci woote nga koy xamee, waaye doo dem ba ci buntu kër gi, parce que numéro téléphone du buntu kër. Benn bi ci mooy Ousmane Sonko nan la mën a dëkk nam tuddati si kër góor gi di liggéey Ndakaaru, bis bu Yàlla sàkk mu romb ñaari yoon Imogène te xamul fu mu nekk. Beneen bi nee na li tax mu dem fa daa amul xaalis. Li tax mu dem fa parce que am na yeneen yu fi nekk, mais mënu caa dem parce que amul xaalis. Gis nga sëñ bi, man maa ko jëkkee nekk député. Député bu feebaree tëdd hôpital, 100% yi assemblée koy fay. Su fekkente ne day dem ñu di ko faj, muy génn muy ñibbi, 80% yi assemblée moo koy faj. Kon moom mën naa ñàkk xaalis en tant que député, waaye assemblée moom am na xaalis bu mu ko fajee. Kon benn ci xaalis bi mu ne moo ko amut moo ko tax mu dem fa, waxul dëgg. Lam ne da doon faju yi, waxul dëgg. Kon ginnaaw lim la ko fa yóbbu woon moom, lii mu wax nit ñi dara du ci dëgg. Kon li ma jàpp mooy leneen na ko fa yóbbu, waaye loolu nag dama koy bàyyi ak moom. Beneen bi ci des mooy bi nga xamee ne ndaw si porte na ko plainte, mu ne dañ maa complot. Ñu ne kan moo la complot? Mu ne Macky Sall, Antoine Diome ak Serigne Bassirou Guèye, ndax dañuy bañ ma bokk ci élection yi. Daal di yuuxu ne nit ñi wàcc leen ci mbedd mi, nit ñi wàcc wuyu ko, ba 14 nit faatu ci, alal ju bari yàqu. Waaye sama sëriñ, xam nga lan mooy complot? Mooy ndëgg sërëx goo xam ne da nga ko préparé nit. Am na benn waaye bu ñu fi mas a complot ci mbirum jigéen. Da ngay jël jigéen jox ko xaalis, ne ko mu luyee chambre hôtel, fexe ba waa ji fekk ko fu mu filmé ko. Loolu mooy complot. Waaye Ousmane Sonko ba muy jógee këram, waxut jabaram fu mu jëm, waxut amut ant ak chauffeur, ant ak garde corps, foo ko seen mbooloo koy wër. Mu dem fa guddi couvre-feu, bisub Tabaski d'abord, ak guddi couvre-feu nga xam dañuy tere, maanaam da liggéey, bare bu liggéeyukaay yépp dañ koy tëj. Bare bu liggéeyukaay, salon booba ca la bokk. Ba guddi couvre-feu Covid nga xam dañuy tere nit ñi nuyoo, Moom mu dem ay xale yu jigéen di ko bës.
Mais dégg nañ ci El Malick Ndiaye nga xamante ne dafa bokk ci chargé communication. Nee na yëgoon na ko, yëgoon na Ousmane Sonko jour ba muy dem, moom bàyyi ñoom jox nañ ko autorisation.
Moom ba mu ci jëkkee wax, daf ne woon demul foofu, Ousmane xamul mosul def lu mel noonu.
Waaw, ñoom waaw nag ñoom des fois ñoom dañuy ñoom dañuy paradoxe
moom. Ousmane mosu faa dem. Waaye ba Ousmane ne dem naa fa moom, man xam naa ne am na kers. Kon encore une fois mooy li ma la wax, Sénégalais yi bu ñu àndee ak nit dañ jàpp ne lu mu wax rek dëgg la. Bu ñu la contraire loo wax du dëgg. Loolu mooy waxee bànneex. Gis nga man mbir du ma ci waxee bànneex. Lu may wax lu ne rek damaa wóor ne li may wax dinaa ko nettali wax suñu borom taala. Man xam naa ne gëm naa ne dinaa dee, gëm naa ne dinaa dekk, gëm naa ne Yàlla dina ma àtte ci samay jëf ak samay wax. Moo tax li may wax loolu damay seet ba xam dëgg la. Gis nga affaire boobu, un faju yóbbu ko woon fa mu nekkoon. Complot amu ci, parce que complot mooy loo xam dañ ko préparé, ndëgg sërëx bu ñu la préparé. Waaye wax dëgg Yàlla dem ba ak nangu ña ko bës. Wax dëgg Yàlla état bi amu ci. Maintenant léegi nag li bees mooy léegi Mamour Diallo mel na ni moom lañ bëgg ne moo complot. Mamour Diallo bu ñu waxoon Ousmane Sonko jamono jooju bu ne woon Mamour Diallo moo koy complot ci xale bu jigéen bi, mais benn Sénégal du ko wuyu parce que dañ naan kii amul fayda, kii amul fayda. Parce que nag quand même man de xam naa am na ñu baree bari ci réew mi ñoo xam ne kenn mënu leen a complot ci jigéen. Kenn mënu ko. Parce que nag dañuy aar seen bopp. Ku ne ko fa léegi Mamour Diallo dañ ko bëgg a jiiñ. Waaw, léegi nag moom daa waxoon ne Macky Sall, Antoine Diome ak sëñ Bassirou ñoo ko bëgg a complot ba tax réew mi tàkk. Léegi nag mel na ne bëgg naa bàyyi Macky Sall ñooñu mu jëkkoon a jiiñ Mamour Diallo.
Waaw, mais Mamour Diallo ci gouvernement
Foofu laa jàpp ne kon moom na waxaat nit ñi ne ña ma waxoon ne dama ña ma ko jiiñoon du dëgg. Léegi Léegi Mamour Diallo, mais Mamour Diallo moom la Ousmane Sonko jëkk a tooñ. Parce que nag moom la jiiñ càcc 94 milliards te dara du ci dëgg ba mu yàqal carrière am.
Mais est-ce que kon tax na muy def loolu?
Mamour Diallo su ko neexee mën naa fayu ci li ko Sonko def, bu ko neexee mën naa baal ci Sonko li ko def. Man nag mu baal moom a gënal, waaye même bu fayoo am na droit fayu.
Ah sëñ Moustapha, li nga wax nii xaw na doy waar nag de.
Ki naka?
Li nga ne Mamour Diallo bu ko neexee mun na fay, kon dafa mel ni kon da nga cee ànd.
Mais dama ne 94, déggoo li ma la wax de, 94 milliards yi.